بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaanahu wa ta'ala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere gu am solo, mu di kitaabu tawxid, di téere goo xamante ni ki ko taalif di kanfore lislaam boobe, Muhammad ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da ko taalifoon, mbokku jullit bi, comme niñ ko xamee, ngir leeral ci nag ndeslaayu diine gi de, moo di war gi mu war ci ñun ñu jaamu Yàlla, sellal ko jaamu googe be duñ ko ci utal aw nend wala bokkaale wala naataango. Mbokku jullit ñi, Yàlla nag ci mbaaxam gu yaatu ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jëloon ci ay bunt, ba yemoon nag ci bunt boo xamante ni da ko ubbi ngir jàngale ci taxawaay ak tolluwaay gu mag ci lislaam, mu di muñ. Mbokk mi de, bu ñu fàttalikoo jotaay gu jiitu, taxawaay gi mu ngi toll woon ak fa ñuy leerale lan mooy muñ, lan mooy ay ngëneelam, lan mooy tolluwaayam ci lislaam, waaye it lan mooy ay xaajam. Ca loole sax lañu taxawoon leeral ni muñ léeg-léeg mën nañ ko xaaj ñetti xaaj. Léeg-léeg mën nañ ko xaaj ñetti xaaj. Am nay façon xaaj yu bare bare, waaye léeg-léeg mën nañ ko xaaj ñetti xaaj. Bu ñu xoolee la ngay muñ, bu boobaa dinañ ko mën a xaaj ci ñetti xaaj. Ñu ne la woon xaaj bu jiitu mooy muñ ci lan? Ci joxe nag santaane Yàlla yi subhaanahu wa taala. Waxoon nañ ne loole danga ko soxla, ndax jëf yooyu nga xamante ni Yàlla moom la sàkku ci ñu taxawee ko, muy topp Yàlla yi, léeg-léeg bakken du ko bëgg, léeg-léeg day xaw a metti ci bakken wi de. Moo tax nga soxla xeex ak bakken bi ba mu mën a muñ ci di joxe lu ni mel. Ñaareelu xaaj wi leen, mbokk jullit bi, moo doon muñ ci nag bàyyi tere Yàlla yi, sori lépp loo xamante ni mooy Yàlla la, sori lépp loo xamante ni bakkaar la. Loola it dañ koy soxla, ndax comme niñ ko xamee, bakken moom dafay sa dafay jéng lool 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 jëm ci li nga xamante ni moom lañ ko tere. Waaw, bu boobaa nag da ngay soxla mën a xeex ak moom ba mu mën a tënku ci yoon wi nga xamante ni sore na yoonu mooy Yàlla. Waxoon nañ la it bu ne ci ñoom ñaar mbir yi lay dimbali ba nga mën ko taxawee. Bu nekkee muñ ba nekk ci la Yàlla bëgg, la Yàlla gërëm, ci topp Yàlla yi, am na ay mbir yu boroom xam-xam yi tudd ni yooyu boo ko taxawee dina la dimbali ba nga mën a jëmbal googee taxawaay. Bu nekk it muñ ci sori lépp loo xamante ni bakkaar la, lépp loo xamante ni mooy Yàlla la. Waxoon nañ la it ay mbir yoo xamante ni boroom xam-xam yi tudd nañ ko ne yii day dimbali pour nga mën a joxe lu ni mel. Ñetteelu xaaju muñ bi nag tey mooy mbindum tey wi, mooy lu ñu tuddee as-sabru ala aqdarillah, mooy nag muñ ci ndogalub Yàlla yi, muñ ci ndogalub Yàlla yi. Mbokku jullit bi, fii nag dañoo war a xam balaa sax ñuy xuus ni bu ñu ne ndogalub Yàlla yi, loolee day xaaju ci ñaari xaaj. Ndogalub Yàlla yi, li Yàlla di dogal, dafay xaaju ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy lu ñu tuddee ndogal yi nga xamante ni ay xéwal la, moo ni ndogal yi nga xamante ni yu neex la. Yeneen beneen xaaj bi mooy Ndogal yi nga xamante ni nag safaan la, mooy ni ay musiba la, ay balaa yu la dal, ñoom ñaar ñëpp ndogalub Yàlla la. Ndax nag àdduna gi moom dara du ci xew lu dul loo xamante ni borom bi subhaana moo ko dogal, moo xam safaan la wala moo xam loo xamante ni lu neex la, lépp Yàlla moo ko dogal. Te nag boo ci jël ci ñoom ñaar, moo xam safaan la, moo xam lu neex la, dafay soxla nga muñ. Naam, moo xam bu ne lu neex la, ndogal gu neex la, loolee dafa aajowoo ci yow nga muñ. Wala mu nekk ndogal goo xamante ni safaan la, ay musiba yu la dal ak yi balaak yu ni mel, boobee da nga war a muñ. Gis nga mbokku jullit bi, kenn ci magum lislaam yi muy Abdurahman ibn Awf, kii bokk na ci 10 ñi nga xamante ni yonent bi dajale na leen ci benn xadis, ku ne ca ñoom mu ne kii day dugg àjjana. Kii Abdurahman ibn Awf bokk ci 10 yooyu, radiyallahu anhu, da doon wax mu ne: ibtulina maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam biddarra'i fa sabarna, thumma ibtulina ba'dahu bissarra'i falam nasbir. Mu ne ñun de nekkoon nañoo yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu ne ma ci nag ci jamono ju jiitu ci woote lislaam. Naam, mu ne nekkoon nañoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla teg ñu nattu balaa boo xamante ni mooy safaan la, mooy ay musiba, mooy ñàkk, mooy xiif, mooy yéefee di dal suñu kaw, naam, ak yu ni mel. Mu ne fa sabar na, jamono jooju nag Yàlla dimbali ñu ñu muñ. Waaw, safaan yooyu yëpp dal suñu kaw, Yàlla may ñu tawfiq, dimbali ñu ba ñu muñ. Thumma btulina, ginnaaw gi nag Yàlla nattooñu, xoolal nattu la wax de. Thumma btulina, ginnaaw gi Yàlla nattooñu, baadahu, ginnaaw loole wala ginnaaw yonent bi, bi sarra, Yàlla nattooñu ay mbir yu neex nag, mooy alal gu bari, naam, doole, kàttan ak yu ni mel, ak alal gu bari yu ni mel. Falam nasbir, waaye boobaa nag boo loole xewee muñuñu, muñuñu. Ah, lu ñuy teel rek ci wax ji am nay njàngat yu bare bare, te am nay jotaay yoo xamante ni romboon na ñu junj ci yu ni mel. Waaye fu mu ne nii la ñu yitteel ci wax ji mooy ni ndekete lu neex dañ cee war a muñ, lu naqari dañ cee war a muñ, lu naqari dañ cee war a muñ. Loolu lay jotaay ji tey dinañ ci ñëw yaatal ci tuuti bu soobee borom bi subhaanahu wa taala. Waaye laaj bi samp fu mu ne nii, waaw, lu neex mooy nga am ay bànneex, doom, am borom kër, naam, am alal, am oto, wérgu yaram, yii yëpp ay mbir yu neex la, ndogal yu neex la. Waaw, nan lañ ci muñee? Nan lañ ci muñee? Mbokku jullit bi muy laaj nag, gis nga xéwal yi Yàlla di may doomu aadama bi dafa laaj mu muñ, dafa laaj mu muñ. Muñ googee nag la ñuy tuddee ci lislaam ashukr, mooy sant. Muñ googee ngay muñ ci xéwalub Yàlla yi, moom la ñu tuddee shukr. Naam, xam nga mbokku jullit bi, lan mooy sant Yàlla? Muñ buñ tuddee shukr, ñetti mbir ñoo ko séq. Ñetti mbir mooy ne xéwal gii nga am, muy alal, muy wérgu yaram, muy xam-xam, muy lu mu mënti doon ci xéwal, loo ci jiitu mooy lan? Sant ci cant ko mooy lan? Mooy al i'tiraaf bi annahu min Allahi jalla wa ala, mooy nga fas gëm ni lii Yàlla moo la ko may, du sama neel, du bàyyi, du xam-xam, du nangam ak sangam gu la ko may, Yàlla moo la ko xewalee. Loolu moo jiitu. Ñaareel bi, nga sant ci borom bi subhanahu wa taala si sa làmmiñ. Waaw, sant kon ni wa amma bi ni'mati rabbik fa haddith, kon nu ko ñenn ci borom xam-xamu tafsiri firé, xewal gi la Yàlla wax may, nanga ko wax nit ñi, wala boog nanga ci sant borom bi ba ñu xam ni lii ci Yàlla nga sant, nga jaamoo Yàlla ci sant xewal googee, nga sant ko ci xewal googee. Mu ñaar. Ñetteel yu nag mooy xewal googee Yàlla may la, nga jëfandikoo ko ci li Yàlla daganal ak li Yàlla gërëm. Li Yàlla gërëm mooy nga jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Te ñetti yëpp boo ci gis, boo ci jël ñetti yëpp, boo ci jël day dugg ci li weesoo ñu tuddee ko asabru ala taa, muñ nag ci topp Yàlla. Ndax boo fasee nii xewel mu ngi jóge ci Yàlla, loolu topp Yàlla la, mu dugg ci sabr ala taa, mooy muñ ci topp Yàlla. Boo santee Yàlla sa làmmiñ ci xewal googee, naam, bakk ci Yàlla, bu boobaa yaa ngi topp Yàlla, mu dugg ci sabr ala taa, ci muñ ci lan? Sax ci topp Yàlla. Boo ko jëfandikoo xewal googee, moo xam-xam la, alal la, def ko ci yoonu Yàlla, jaamoo ko Yàlla, loolee day dugg ci as-sabr ala taa, muñ ci topp Yàlla. Kon bokk xewal ndekete dañ ci muñ, nii lañ ci muñee.
Waaye nag mbokku jullit wi, lépp ci waxu borom xam-xam yi ak li ñëw sax ci alquran ak sunna, bu ñu ne na nga muñ ci ndogalu bi Yàlla yi, luñ ci nam mooy nga muñ nag ci ndogal yi nga xamante ni metti na, mooy ndogal yi nga xamante ni ay musiba la, ay balaa la, ndogal yi nga xamante ni safaan la. Waaw, yooyu danga ciy muñ. Nan nga ci muñee? Mooy xeex ak bakken wi le, mbokku jullit bi, ba d'accord ni lii dal ma, moo xam wàññeeku la koo xamante ni ku ma bëgg la, muy baay, muy ndey, muy doom, muy borom kër, muy soxna, muy leneen, wala aw ñàkk gu la dal, wala feebar gu la dal, wala musiba bu la mënti dal. Li ca jiitu mooy lan? Nga xeex ak bakken bi nag ba xam ni lii, d'accord ni lii ndogalu bi Yàlla la, lii ndogalu bi Yàlla la. Waaye it nga xeex ak bakken bi ba du saalit, du saalit, du mer ci ndogalu bi Yàlla boobee. Waaw, li tax Yàlla di ma teg lii, waaw, li tax Yàlla di ma teg lii, man maa ngi julli di woor, defu may bàkkaar, mu may teg lu mel nii, kee diw ak diw mu ngi def nekk ci caaxaan, tegu ko loole. Déedéet mbokk mi, noonu loole mooy mer li ñu tuddee atasaxut ala aqdaarillahi, mer ca ba fippu ci ndogalu bi Yàlla yi. Te loole nag dafa dàqonteeg li war a am. Li war a am mooy nga muñ. Waaw, kon boog war nañu xeex ak bakkan wi ci safaan yooyu bu ñu dabee, te il faut nag mu dab ñu, aduna mu ni tëddee. Waaw, bu ñu dabee nag nga xeex ak bakkan bi ci d'accord ni lii te Yàlla la jóge, muy benn. Waaye it nga xeex ak bakkan bi ba du saalit, du saalit. Naam, mbokk jullit wi, bu ñu delloo ci alquran ak sunna, dañuy fekk Yàlla borom bi subhaana dañu xeetal ci lan? Ci ñuy muñ, muñ ci ay tolof tolof bu ñu dabee, muñ ci ay musiba bu ñu dalee, muñ ci ay bala bu ñu dalee. Yàlla yemul sax ca loole. Waaw, romboon na, xanaa ñu bamtuwaat ko. Yàlla yemul sax ca loole, mbokk jullit wi de, ñi nga xamante ni ñu ngi làmboog muñ ci saa su leen tolof tolof dalee, Yàlla da leen tagg ci alquran, tagg leen. Naam, mbokk jullit wi, Yàlla da leen tagg. Déglul borom bi subhaanahu mu ne: wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuu wa naqsin min al amwali wal anfus walthamarat wa bashiri sabirin. Yàlla mu ne foow ca dëgg-dëgg foow. Waaw, bu la neexee nga ne wala nabluwannakum mooy ni maa ngi giñ ni dinaa leen natt ci lenn, bi shay'in, ci lenn ci aw tiit. Léeg-léeg nattu gi tiit la, tiit goo xam ne da lay dal. Waaw, moom moo xam ay guerre yu am ci dëkk weeg, yëngatu yëngutoog yeeg, manifestation yeeg, dóorante ba tiit daal. Waaw, tiit, façon tiit yëpp da ciy dugg nag. Waaw, tiit yëpp. Waaw, tiit ci sa dund, tiit ci sa ëllëg, tiit ci say doom, tiit. Waaw, Yàlla mu ne dinaa leen nattoo lu ni mel, lenn ci tiit, wal juu, wala xiif, moo xam bekkoor gu am wala xiif daal, wala sa xiif gi nga toog nii rek xiif. Waaw, Yàlla dina la nattoo lu ni mel. Wa naqsi min al amwal, ak wàññeeku wàññeeku buy dab alal yi. Waaw, moo xam dëkk la, moo xam gox la, moo xam kër la, moo xam aw mindaafoon la, lenn ci koom gi ñu yoroon wàññeeku, Yàlla dina nattoo lu mel noonu. Wala anfus, ak ay bakkan yu wàññeeku. Naam, moo xam doom la, moo xam baay la, moo xam ndey la, wala yu ni mel, Yàlla teg la lu ni mel. Wa samaraat, meññet yi, naam, gàncax yi li ñu bayoon, naam, wàññeeku, wala ay njéeréer ñëw lekk ko, wala lakk ñëw lekk ko, wala daal tey ren at wii la ñu bay doyul dëkk wi le, wala yu ni mel noonu, wala kër gi ñu nekk sax, naam, dund gi wàññeeku. Waaw, dund gi, xewal gi fi doon ñëw ñu koy xewaloo di ci dund wàññeeku. Loolu yëpp Yàlla nag mu ne wa bashiri sabirin, waaye ñemuñ ca yooyu yëpp, na nga leen bégal, mooy na nga leen jox xabar goo xamee da leen bégal. Waaw, moo ni payor gu rëy. Mu ne mu ne mooy ñooñ ñan? Mu ne alladina ida asabathum musiba, mooy ñoo xamante bu leen musiba dale ci musiba yi mu tudd, qaalu, dañuy wax inna lillah, ñun de Yàlla moo ñu moom. Comme que Yàlla moo la moom, te Yàlla nekk alxakim, moom la di doxal mbiri, mooy xool lu ko soob ci mbir yooyu mu doxal, mu teg ko ca kaw. Xikmatan baaliga, xikmatan baaliga, nekk xere nga nag gu jotale. Waaw, Yàlla tegu la loolee, comme lu borom xam-xam bi di wax rek, Yàlla tegu lay nattu ngir alag la. Bu la bëggoon alag, mën na la alag ci ay anam yu bare bare, waaye dala teg nattu yooyu. Nattu lañ ko tuddee, da lay natt, te nag lépp la xam.
Kon nag yow jullit bi, ni nga war a mel mooy wurus. Xam nga wurus boo ko jëlee sànni ko ci taal, day gën a melax. Yow it noonu la, musiba bu demee ba dal la, da nga war a gën a nekk koo xamante ni jullit dëgg la. Du ñu gis dara, du ci lu nëbbu, du ci lu feeñ, dara doo ko wane ci loo xamante ni day wane ni yow de caalit nga. Waaw, ci ngay gën a téye ci bor sa diine borom bi. Mu ne nag inna lillahi la ñuy wax ñoom, wa inna ilayhi raji'un. Yàlla moo ñu moom, mooy teg ci ñoon ko soob moom borom bi. Wa inna ilayhi raji'un, ci moom la ñuy dellu. Comme ci moom la ñuy dellu, nañu muñ ba bu ñu delloo ci moom mun am payoor goo xamante ni wu dund la. Ñu bañ a ñaawal be bu ñu delloo ci moom fekk fa loo xamante ni nag moo gënoon sax, moo gën a nekk musiba sax que musiba bu ñu bañoon muñ. Mu ne nag ulaika alayhim salawatu min rabbihim, alayhim salawatu min rabbihim, ñooñu la Yàlla di tagg. Fii salawaat mooy lan? Ñooñu la Yàlla di tagg. Waaw, ci ay barab yu bare bare ci Alquran tagg na leen. Waaw, ñooñu la Yàlla di tagg. Wa rahma, ñooñu la Yàlla di yërëm. Mu ne wa ulaika humul muhtadun, ñii nag ñoo jub dëgg-dëgg jub, ñu ñoo nekk ci jub dëgg-dëgg jub. Kon boog Alquran ak sunna ak al xertal nañu ci ñu muñ. Wax nañu it muñ kat yooyo di muñ tolof tolof jek safaani am nañ place ku mag. Xoolal yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ñuy xabaaree, mbokk jullit wi, ne ñey muñ ndogal yi nga xamante ni safaan la, métti na, ñooñu seen payoor mooy àjjana, ñooñu seen payoor mooy àjjana. Waaw, moo tax saa su la tolof tolof dalee, fàttalikul ni lii de bu ma ko muñee, li may jural incha Allah bu soobee borom bi mooy àjjana. Nga muñ ko, waaw, nga muñ ko. Ndax nag lépp lu lay jural àjjana, loolu lu yomb la, mbokk jullit bi. Ndax nag ala inna silata Allahi gaaliya, marchandise Yàlla dafa cher. Ala inna silata Allahi aljanna, marchandise Yàlla mooy àjjana. Kon tolof tolof yi dina dal, nga mën cee muñ ba am àjjana gu cher googee. Loolee mbokk, loolu wanteer la, mbokk jullit la. Loolu dañ la wanteer mbir mi yomb na lool, mbokk jullit bi. Xoolal yonante bi alayhi salaatu wassalaam, mbokk jullit bi, daf may xamal di la xamal ni muñ googu ñuy muñ tolof tolof yeeg musiba yi la mu ñu jural ma àjjana. Xoolal kenn ci magum lislaam yi ñu tuddee ko Ata ibn Abi Rabah, bokk ci ndongo saxaaba yi di taabiin. Kooku man ak yow ni ñu mel, melokaan gu ñuul gi noonu la am menoon, nekkoon nit ku ñuul. Waaw, nekkoon nag ci jamonoom ci mag, moo doon boroom xam-xam bu gën a mag foofe, Ata ibn Abi Rabah. Kooku la Ibn Xillakaan, alqaadi Ibn Xillakaan di wax ci Wafayaat Ayaan, ay boo xoolee yaram bi am na juróom benn ayib. Waaw, juróom benn ayib, ay laago yu ci nekk. Ànd ak loolee yëpp, jàng gi mu jàng xam-xam te ci Alquran suna jàng tax ba naam buur yi ñoom Abdul Malik ak ñu ni mel noonu, bu ñu ñëwee dañ naan ràpp ci suufam, faale wu leen sax. Loolee lu muy wane mooy tee ci diine mooy màggal nit. Du bàyyi, du kër goo bokk, du melokaan goo am, du alal goo am, du xaabar xaabar yi moo la koy may, du tuuru kër, du tarixa, du association, du dara lu la koy may. Naam, lan moo la koy may? Tee ci buumu Yàlla gi, mooy xablullahi almatin, buumu Yàlla gi nga xam ne dëgg fa dëgër kaj, ku ci tee da ngay dëgër. I wallahi, wa man azzama Allah azzamahu Allahu, naam, wa azzamahu xalaiqu llahi jalla wa ala. Képp ku màggal Yàlla, Yàlla dina la màggal, te mi daa fo ne dinañ la màggal. Naam, lii mooy yoonu al rifa, yëkkati ko ci kaw suuf. Ata boobee, Ata ibn Abi Rabah dafay wax ni qaala li Ibn Abbas, moom na ko Ibn Abbas la, Abdallah Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Mu ne Ibn Abbas da ko wax ni ala urik imraatan min ahli aljanna, xanaa du ma la woon benn ku jigéen koo xamante ni ci waaj àjjana la? Xanaa buggoo ma woon la ndaw soo xamante ni waa àjjana la? Mu ne ma ne ko ah kay, qultu bala. Mu ne ma haadi almara assawda, gis nga jigéen gu ñuul googee, ci yenn riwayat mu ne tawila, ku njool la, jigéen gu njool gële, ku ñuul kële, ku ñuul kële, jigéen googee kële. Mu ne ko xoolal, kii dafa ñëwoon, ndaw si dafa ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ne ko inni usra'u wa inni atakashafu fadu Allah lii. Ku jigéen ki ne ko ah man de yow yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, léeg-léeg damay daanu, mooy ni rab moo may jàpp ma daaneel ma, mu jinne yi daaneel nit mu daanu, daanu rab, damay daanu.
Te bu ma daanoo léeg-léeg tamit samay cër day wuññeeku, mooy ni li ma soloon yére muy bërëngoog yu ni mel noonu day tax yaramam nit ñi gis ko, te moom jigéen la, te loolee nag baaxul ci jigéen, ndegam ci góor la baaxul, asama ak jigéen. Waaw, mu ne nag ñaanal ma Yàlla, moo ni ñaanal ma Yàlla ñaar yooyu yëpp tekk mooy dootuma daanu, waaye samay cër dootu nekk luy feeñ. Ba mu waxee loole, yonent bi ne ko in shi'ti sabarti walakil janna, bu la neexee nga muñ ci loole, bu booba Yàlla fayee la àjjana. Boo muñee ci musiba boobee, mooy daanu googee ngay daanu rab, bu ci muñee, bu la neexee nga muñ ko, Yàlla fayee la ko àjjana. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Xam nga loolee métti na, daanu rab métti na, waaye ba mu nekkee njëgu àjjana dafa nekk lu yomb léegi. Àjjana moom loo ko jëndee jar na ko, mbokk jullit, àjjana loo ko jëndee jar na ko. Wa in shi'ti da'awtu lak, da'awtu Allaha an yu'afiyaki. Mu ne bu la soobee it ma ñaanal la Yàlla, Yàlla may la aafiya, mooy loolee jóge ci yow. Waaw, ñaari nga am, imma nga muñ payoor bi nekk àjjana, wala ma ñaanal la Yàlla may la aafiya ci mbir moomee. Ndaw si wax ko naam, qaalat asbir, qaalat asbir. Ndaw si ne ko bàyyi ma muñ, bàyyi ma muñ, ndax nag ñii àjjana lañ doon wut, ñii àjjana lañ doon wut. Mbir mi lu muy métti métti, weex na, métti na, ngay daanu ay rabag yu ni mel, métti na, waaye nag ba mu nekkee njëkk ngir àjjana yombati na ci. Naam, mu ne asbir. Waaye nag yemul foofee moom ndaw si, mu ne fa inni atakashafu fadu llah an la takashaf. Waaye ñaanal ma nag, ndax man damay bu ma daanoo samay cër day feeñ, ñaanal ma samay cër dootul feeñ. Xoolal jigéen ñi, kii feebar moo tax cëram bu di feeñ, muy ñaan Yàlla wala di sàkku ci yonante mu ñaanal ko Yàlla ba loolee dootu koy dal. Waaw, yow muy jigéen bi nga xamante ni feebaroo dara dal la, yaa ngi ànd ak sa sago, wér gu yaram, dem jëndi yére yoo xamante ni dara baaxu ci mbokk jullit. Boo ko solee lépp sa cër yëpp feeñ, loo xamante ni ñenn jigéen yu ñu xam ñun, jigéen yoo xam xam nañ leen xam, bu ñu nekkee seen borom kër sax dañu am kersa loolee feeñ. I wallahi, i wallahi, i wallahi, bu ñu nekkee seen borom kër néegu sëy dagan na, waaye foofee sax dañu am kersa loole. Yow nga wiññi ko ci mbedd mi, ma samba ma demba, ku baax ak ku bon ñëpp gis ko. Nga nekk ak tooke goo xamante ni nag yaa ngi ci dëkk bi di daw, yaa ngi gaañ nit ñi, yaa ngi gaañu. Kon li yonente wax, maa ilaat mumilaat, maa ilaat mumilaat, ñoom jéng nga génn yoon wi, yaa ngi jéngaloo nit ñi. Jàpp ne loolee mooy lan, loole lañ tuddee aha ni ku jigéen ki léegi am na liberté léegi. Wa loolu mooy ku jigéen ki léegi mu waakiba, mooy ni ku moderne la, ku civilisé la. Civilisé kañ la nekk wuñu sa sutura? Civilisé kañ la nekk jël kersa teg ko fële? Civilisé kañ la nekk yàqu yàqale? Loole mooy civilisé. Bu nekkee lii mooy civilisé, bàyyi leen ñu nekk ci àll bi nekk ay sauvage. I wallahi, i wallahi, i wallahi. Kii nag wax ni yonante bi na ko ñaanal, mu ne fa daa laha, yonante bi ñaanal ko loole. O mbokk jullit wi, kon mbokk alquran ak sunna xeetal nañu ci ñuy muñ bu yee tolof tolof dalee. Li ñu dégg ni war nañu ni boo muñee loole payoor bi mooy lan? Mooy ajjana, mbokk jullit wi. Waaye laaj bi ñëw léegi nag di samp mooy leen mooy sabab yoo xamante ni daf may dimbali ba ma mën a muñ bu ma lor dalee. Ndax nag metti na te du ku ne moo ko mën, du ku ne moo mën ay safaan dal ko mu daal di muñ. Waaw, léeg-léeg booy déglu nit ñi di gis nit ñi, yow boo xoolee sa bopp sax di nga gis ni mbir mi yombul léeg-léeg. Waaw, yan mooy sabab yi nga xamante ni dina ma dimbali ba saa su lu ni mel dabee ma ci sama dund, te nag il faut mu am ma mën a muñ. Muy laaj ko am solo, mbokk jullit bi de. Ca loolee boroom xam-xam yi, surtout nag Ibnul Qayyim, tudd na ci ay mbir yoo xamante ni dina la dimbali, mbokk jullit bi, dina ma dimbali, mbokk jullit bi, ngir ñu mën a muñ bu ñuy tolof tolof dale. Bokk na ci mbir yooyu mooy nga xam bàyyi xel bu baax ni musiba bii dal la, nga bàyyi xel payoor gi ca nekk.
boo ko muñee, payoor gu duun ga ca nekk boo ko muñee. Ndax bu nekkee ni doomu aadama mi xam na ni bii de musiba dal ma, bu ma ko muñee am na payoor gu duun gu ci nekk, loolee dina ko dimbali ba mbir mi li mu wex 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 dina ne ko guux daal di noppi. Mbir mi li mu wex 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 dina ne ko guux daal di noppi, ndax xam na ni njariñ gu mag la ciy jëlee, mooy payoor gu duun guy jógee ci borom bi. Loolee da koy dimbali ngir mu mën a muñ. Xoolal ku jigéen ki ñu tuddoon léegi, ba mu xamee ni daanu googee mu doon daanu ay cëram di ci feeñ, ba mu xamee ni loolee bu ko muñee dina am ajana, lan lay wax yonent? Sabartu, bay ma muñ, bay ma muñ. Kon boog xam payoor gi nekk ci muñ gi, loolee da lay dimbali, sabab la bu lay dimbali nga mën a muñ. Muy benn. Ñaar, bàyyi xel naam ni musiba bii dal la, boo ko muñee loolee day faat, day far say bàkkaar, yëkkati say daraja. Loolu rek la jullit di wut ci kaw suuf. Doomu aadama jullit loolu rek lay wut saa su ne, saa su ne mu ngi wut luy far ay bàkkaaram, ndax xam na ni moom ci ay bàkkaar la dëkk. Kullu bani aadam xata, doomu aadama boo gis dafay juum, te am na yenn bàkkaar si yoo xamante sax fàtte na ko. Waaw, te lii di muñ gi may muñ dina ma faral yooye bàkkaar. Te nag ku dugg safara ay bàkkaar moo la fa dugal, te buggul dugg safara. Bii di musiba dal ma, bu ma ko muñee dina yëkkati sama daraja. Te doomu aadama loolu lay wut. Xam googee ngay xam loole, teewlu loole dina la dimbali mbokk jullit bi ba nga mën a muñ. Xoolal yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafay wax mu ne maa yusibu mu'min min shawkatin fama fawqaha illa rafaahu llahu biha darajatan aw xatta anhu biha xatia. Mu ne lay dal jullit wi, lay dal jullit wi, moo xam lu ko jam la, mooy dëj bu la jam ak lu ni mel, ba lu ko ëpp sax doole. Naam, mu ne loolee yëpp bu ko dalee, loolee Yàlla da koy yëkkati daraja. Te loole yaa ngi dox ci mbedd mi, jékki-jékki dëgg ci benn pont wala benn dëj mu metti, loolee noonu nga muñ ko, loolee Yàlla dina la ci yëkkati daraja wala wàccee la ci lii di faral la ci lii di bakkaar. Waaw, yenn riwaaya aw la indi, yenn waa la indi, mooy ñaar yëpp la lay booleel. Xam googe ngay xam loole dina la dimbali ba nga mën a wanaasu naam seex wooy nga xamante ni tàng na jër, waaye nga wanaasu. Ñetteelu mbir mi lay dimbali ci loole mooy nga xam ni lii ma dal nii lenn yóbbeewuma ko lu dul samay bakkaar, samay bakkaar. Waaw, nekkul tooñ goo xamante ni dañ ma ko tooñ, waaye nag sama jëf la moo del si waat ci man. Kon boog loole di lay dimbali nga mën a muñ. Yàlla moo wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, fa bima kasabat aydikum. Lu leen mën ci dal ci ay musiba, xam leen ni seen loxo yi moo ko fàggu, yéen a ko fàgg, yéen a ko góob. Li nga góob rek, li nga ji rek ngay góob. Waaw, kon loolee dina la dimbali ba nga mën a muñ, bokk jullit bi. Ñeenteelu mbir mi lay dimbali ci muñ googee, nga xam ne nag lii ndogal gi Yàlla moo ko gërëm, tànn ko, waaw, toxal. Te nag yow jaam nga, te jaam nag la Yàlla gërëm da koy gërëm. Waaw, loolee jaamu gi. Waaw. Juróomeelu mbir mi lay dimbali ci muñ ci musiba mooy lan? Mooy ni nga xam musiba bii lii aw garab la gu lay faj. Ku mu doon ci ñun bu feebaree dana dem kër docteur, mu bindal ko li mu koy bindal, mu dem ca pharmacie jënd ko. Ngir lan? Ngir faju. Musiba ji Yàlla di teg mbindaafon yi, doomu aadama yi, ngir faj leen la. Loolu mooy dawa wa shifa, da leen di faj. Waaw. Ndax boo xoolee mbokku jullit wi, ñaata ci ay musiba ñoo delloo nit ki ci yoon gu jub? Ñaata ci ay musiba naam ñoo delloo nit ki ci njub mu gën dëngoon génn yoon, musiba tax mu del si waat ci yoon? Ñaata ci ay musiba moo yóbbee nit ki ba li mu amoon ci xol bi ci ay feebar xol, yéemu ci boppam, rëy, naam Musiba boobee xamal ko boppam ne ko yow ko lompañ nga, doo dara. Xamal boppam ñaata ci ay musiba. Gis nga mbokku jullit bi, nettali woon nañ ko ci ay jotaay ba ñu nekkee Medina, dañoo mës a génn fu ñu dëkkoon di dem fële ci jàkku yonant bi di dox. Am kenn koo xamante ni mu ngi yore oto, waa dëkk woowee waa Arabie Saoudite. Ba ma gisee mu taxaw ne ma: "Foo jëm xaram? Ndax ci jàkka ba nga jëm?" Ma ne ko: "Naam, fa laa jëm." Mu ne: "Yéegal." Ba ma yéegee, mu ne ma: "Yow waa fan nga?" Ma ne ko: "Waa Sénégal." Mu wax a wax, nettali ma daal ne kenn ci waa Sénégal moo ko mos a téléphoné. Mooy ñooñu jël numéro téléphone di la téléphoné naan la dañ laa njabar ak wala am nga wërsëg goo xamante ni mu ngi nangam ak sangam, boo saraxee nangam ak mooy trian yooyu rek. Te li ci yéeme nag mooy ne ñooñu ñoom ñoo ngay fekk ñu wax wahabiya, wahabiya, ibadu rahman, wahabiya, ñi baaxuñu san ya dine naari lañ fi indi, naar yi baaxuñu, naar yi nangam ak sangam. Wax joo xamante ne boo ko toppoon, ñoom li ñu nekk sa baaxul. Waaw, mais fii di jotaay topp loolu, dinañ ko topp nag, ndax wax ku ji yëkkati dañ ko topp mu yë sës. Waaw, mais jotaayu tey ji loolee tax ko jóg. Ñu may ñooñu ñooy jël numéro di woo naar yi ngir lan? Ngir am seen alal. Boo waxee ne yéen naar yi leen financé, ñoo xamante ni am na ñoo xamante ni i wallahi musuñu jël dërëm ci naar. Am na nag ñeneen ñu jël dërëm ci naar. Waaw, musuñu jël dërëm, bugguñu ko sax, bugguñu ko sax, i wallahi bugguñu ko, bugguñu ko. Waaw, li ñuy liggéeyee daawa bi dañ koy liggéey seen dëkk, bayee ko daawa bi. Bugguñu financement beneen feneen, i wallahi bugguñu feneen, bugguñu minnatu ahadin alayhim, ñu kenn di xoolee kenn bët boo xamante ni nangam ak sangam. Déedéet. Sénégal Yàlla bind na fay minaafoon yoo xamante ni bu ñu góorgóorlu, la ñuy liggéeyee daaw bi fa lañ koy liggéeyee biir Sénégal. Seen ñàkk la ñuy wax ci daaw bi dañ koy jàng, xam-xam la boo xamante ñoo ko jàng mu leer nañ kon ñeneen ñëpp. Waaw, nii la gor di demee, li al abdul xur nii lay demee, du xaar keneen wala tàllal loxo keneen. Waaw, naam, ala kulli haal ñooñoo di wax ni dañoo financé ibaadu, dañ leen financé, naar yi leen financé. Yow yaay jël sa téléphone woo naar yooyu ngir lan? Ngir wuruj, naxe, wax lu dul dëgg. Waaw, wax lu dul dëgg. Kee bu nekkee naar bee ko financé sax pour woote ci daaw bu leer nañ, loolee gàcce nga amul ci luñ ji, même bu nekkee ni ñun moom gisuñu loole. Waaye yow mi jël sa téléphone di woote ngir lan? Ay waxi neen. Mu ne daal benn Sénégalais moo ko mos a woo nangam sanga, wax ko wax gudd. Mu ne ma jamono jooju nag man ndaw laa woon, doonu woon julli, doonu woon dara. Ci fan yooyu rek après mu am njabar gu ko dal, gis ne njabar dal na ko. Njabar googee moo tax moom mu commencé di julliwaat, di delluwaat ci Yàlla. Kon boog ñaata ci ay musiba, mbokk jullit bi, moo ñëw faj doomu aadama, ndax nekkoon na ca rëy, ci fitterlu, ci yéemu ci boppam, yéemu ci xam-xamam, yéemu ci nangam ak sangam. Mbir moomee dal ko, mu daal di dellusiwaat ci Yàlla, toroxlu Yàlla. Kon boo xam gi ngay xam ni lii daf may faj, loolee dina la dimbali nga mën a muñ. Bokk na ci li lay dimbali ci nga muñ mooy nga xool nag, naam, muñ googee fu mu lay yóbbu, lan mooy mujjantal bi, aqibatu as-sabr. Waaw, mooy ni mujjantal bi yëpp lu baax la. Moo tax borom bi waxoon: wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Mën ngeen bañ benn mbir, fekk moo gën ci yéen. Kon yii ay sabab la yoo xamante ni dalay dimbali ci nga muñ, mbokk jullit bi. Bokk na ci sabab yooyu nga xam ne muñ bi jaamu la ci jaamu Yàlla yi, comme ni nga xamante ni sant Yàlla ci xéwal yi jaamu la, taxawaayu jaamu la. Kazalika musiba yi lay dal dafa am benn taxawaay bi nga ci war a jaamu Yàlla, muy muñ. Loolee dalay dimbali. Am na nag ay mbir yoo xamante ni balaa ñuy dugg ci téere bi bëgg nañ ko leeral, waaye comme que waxtu bi dab nañu, ñu yem fii ba ëllëg. Di ñaan Yàlla subhaana lépp lu ñuy wax Yàlla rek tax. Naam, lépp lu ñuy wax Yàlla rek tax, lépp lu ñuy def Yàlla rek tax. Naam, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala wax ji ñuy wax muy nekk njëriñ ñeel ñu ak képp koo xamante ni mu ngi koy taataan. Di ñaan Yàlla subhaana mu dundal ñu ci alquran ak sunna ak tawxid, rey ñu ci alquran ak sunna ak tawxid, baal ñu suñu bàkkaar. Naam, di ko ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala mu jubal ñu, jubal njaboot gi, jubal waa askan wi ñëpp, waa Sénégal Mu jubal leen, teg leen ci Alquran ak sunna. Naam, defal ko mboolem jullit. Di ko ñaan moom borom bi mu saxal ñu ci loolee béba mu ñuy moom. Di ko ñaan moom borom bi suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, yal na leen Yàlla jéggal, yal na leen Yàlla jéggal, di jéggal mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barzak. Yal na Yàlla leeral seeni bàmmeel, yal na Yàlla sëmbatal ci bàmmeel yooyu yërmandeem ak xéwalam moom borom bi subhaana wa taala. Yal na Yàlla def dëkku Sénégal nekk dëkku jàmm, dëkku juboo goo xamante ni lu ko lal mooy wax dëgg, def dëgg, topp Alquran, topp sunna Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Yal na Yàlla def dëkk woowee nekk dëkku Alquran ak sunna, dëkk bu bari ay borom xam-xam yoo xamante ni dañuy sellal seen diine, waxuñu defuñu ngir am tur wala ñu xam leen wala ngir duufal seeni mbooloo wala ngir lan leen wala ci ay yéene yoo xamante ni naag yéene gi war a am, waaye dañuy def lu ñuy def ngir Yàlla subhaana, ngir li di diineem, ngir nit ñi jàng seen diine, xam ko, daal di ci tënku, daal di mën a am texe fii ci àdduna ak fële ca alaxira. Ñu ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñoo jiite réew moomee, Yàlla def leen ay jullit yu baax, jullit yoo xamante ni bëgg Alquran ak sunna, waaye tënku ci Alquran ak sunna. Mu def jullit yoo xamante ni it waaye ay njiit yoo xamante ni dañuy yërëm xeet wi, yërëm askan wi, waaye ñoo xamante ni dañuy nekk ci yoon woo xamante ni buy jëriñ askan wi la ci seen wàllu diine ak àdduna. Yàlla tamit may leen tawfiq ba ñu àtte nit ñi, tënk leen ci Alquran ak sunna, daa di dëddu lépp loo xamante ni wute nag Alquran ak sunna. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.